Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu, di ziar bu baax a baax.
Ñu bàyyi la rek nga présenté wu.
Waaw, mu mel ni ñun lay jëwriñ Idrissa Kébé. Waaw, di jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou au niveau international. Waaw, di samp bi nga xamante ni si mooy tey ki ñu fi indi yëpp muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Ñu ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas su barkeem. Di santaat bu baax a baax a baax, di leen siyaar yéen it waa Afrique Sénégal 7. Sant nañu bu baax a baax ci teew bi.
Jërëjëf, ñuy di leen tàmbali suñuy kàddu, di leen jaale li nu bokk comme ni nu ko tàmm di waxee sénégalais, di ko jaale tamit yoonu murit ak jullit yëpp, ndax sëñ Cheikh wax dëgg yàlla ku ko xam xamee ko ci jullit yëpp, waaye ku ko xam xamee ko ci yoonu murit, waaye ku ko xam xamee ko ci liggéeyal yàlla, waaye ku ko xam xamee ko xel kom. Tey mu indi nu fi, waaye nu gis ci biir kër gi fii di kër Serigne Saliou di Matlabul Fawzeyni, gis nañu mbooloo mu takku ak mbokku taalibe yi, kenn ku ne jóge ci gox bu fasanti ko. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, barkeb Serigne Saliou. Waaw, muy mel ne rek ni nga ko waxee, Serigne Cheikh day génn jëmm ci yoonu islam, rawatina fii ñu nekk nag muy yoonu murit. Képp ku xam Serigne Cheikh xam ko ni nga ko waxee ci jumaa yi, ci jàkka ji, ci daara yi, lépp loo xamante ni si ñu ngi ko doon gis ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, moom lañ ko rafaatale, si moom lañ ko doon gis. Damay wax démb benn mbokk taal bi naan ko ndaw ñu bëri ñu ngi doogay ñàkk Serigne Saliou. Waaw, ndaw ñu bëri ñu ngi doogay ñàkk Serigne Saliou, ndax ñu gisul woon Serigne Saliou ba mën di ko liggéeyal, seen yéene gépp dañ ko rafaatale ci Serigne Cheikh te mu teg ñu si yoon. Ñun dey, ñun ñi nga xamante ni si ñooy fondation Sopp Serigne Saliou, ah di de passage ñu ngi leen koy jaale ñëpp, di ko jaale Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér, di ko jaale Sëñ Saliou Thioune ndigal, di ko yàggal ñaanal moom it mu yàgg fi lool, ak képp koo xamante ni si maanaam yaa ngi woon jokk ci yoonu Serigne Saliou Mbacké këram gi. Di ko jaale yi tamit sunu kilifa gi Serigne Abo Mbacké ak Sëñ Xaadim mi nga xamante ni si moom moo fi nekk, waaye di ko jaale yi tamit Sëñ Bas mi xalifa Serigne Saliou fi mu toll, di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te gën a wér. Loolu la ñu waroon tàmbalee. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te yan wi diis lool, waaye sunu borom Serigne Touba mu teeñul ko teeñ mu ko mën a attanee ci yërmande Serigne Saliou Mbacké. Serigne bi nag moom daa doon li nga wax, maanaam daf ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña, donte yelloowu ma ko ma barkeeloo ko. Te xam nañ ni ñun ñi nga xam ne ñoo ay ndaw ñoo yelloowul woon liggéeyal Serigne Touba. Ñun si lu ñu xamee woon, ci lu ñu baaxee woon xam ak ndaw mooy def topp sa bakkan wala topp sa ndaw, waaye Serigne Touba moom Serigne Saliou Mbacké récupéré ñu ca nañu meloon, dimbali ñu ba tabbil ñu si ak jëf ak wax ju baax ak def lu baax ak di ko yéene sa mbokk jullit, sa mbokk taalibe. Serigne Cheikh mii mooñ ko moo ko mottali si jëmmam ji si loxoy Serigne Saliou Mbacké. Kon kookee lu ñu mën a ñëw tey nga gis fii kilifa yi fi nekk bëri na, nga jël sa micro tiimale ko ak tu tànk, loolu day firnde waxi Serigne Saliou bi. Ndaw ña Serigne Touba daan tibbal kudd ba fa nekkoon duñ tibbal mag ña, tey moo fi nekk ba léegi te ci ndaw ñi la koy firndeel. Mu ne Saliou mii kat mooy fas yéene yëggale yéene sunu borom boobu Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon loolee tey firnde si te ko boo xoolee waañ bi fii, waañ bi képp la génn goo ci biir, boo génnee ci biti xam ni la nekk ci biti moo ëpp junni yoon li nekk ci biir waañ bi. Waaw, kon noonu la demee.
Sëñ Cheikh ak jàkka yi lim gim ci def bare na, nu bokk benn couleur muy vert blanc. Lan nga ma mën a wax ci symbole boobu? Waaye tamit aussi sëñ Cheikh ak Xelkom ni mu dëddoo woon, ni mu nekke woon, kenn déggu ko ci lenn. Xelkom soowu sax nga ko fay dégg, tëju googu ak noonu mu ñage woon boppam, lan nga ma ci mën a wax?
Kooku day Serigne Saliou gu sotti. Jaam ñi àdduna dañuy gis lu rafet ñu yéene ko àdduna, yéene ko seen bopp, waaye moom lu rafet lu mu lu tege ci bëtam wala lu baax lu tege ci bëtam, pour moom Serigne Touba suñu borom moom yàlla rek ko jegoo. Serigne Cheikh moom foofu la ne seere yàlla, moom lu rafet wala lu baax lu jekk ci bëtu nit ñi ne àdduna la war a mbubboo, moom yàlla rek lay gis ni looloo ko war a, yàlla rek la koy gis ni moom la ko war a delloo. Moo tax boo gisee emplacement yu am ci jumaa yi, ay emplacement yu stratégique.
Mën nga ma limal ci jàkka yi li nga ci xam?
Barki Serigne Touba, mooy li ma lay wax, dafa am bés benn mbokk taalibe bu ne dafa am benn fu mu doon def jàkka, am kilifa gu ñëw di ko ñaan, di ko wax ngir mu wecci ko ko, mu jaay ko ko. Mu ne ko amoo njëgam. Waaw, la ñuy firnde rek mooy kam koy defal kooku kenn amu njëgam. Moo tax moom lépp loo xamante muy ay jàkk juma, lépp lu mu jël da koy delloo war rasulillahi mi nga xamante ne si maamam bu tell moom lu daan liggéey sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom jikko yooyee La nga xam ne si jar sët dana ko donnoo ci ay maamam, jikko yooyu da caa bokk li mu doon Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Moo tax mun ta mel neneen lu ni mu mel. Xelcom gars yi dañuy wax sax di faral naan di tooñ fondation bi naan yéen Serigne Béthio moo wane Serigne Saliou, waaye yéen fondation Sopp Serigne Saliou yéen a fësal Serigne Cheikh, te looloo am. Ndax ndaw ñëpp de passage ñu ngi siyaar daar yëpp, waaye ndaw boo gis mu jug tey di liggéeyal Serigne Saliou di sol ay laxasaay, ah c'est grâce à la fondation Sopp Serigne Saliou, ñoom ñoo ko fësal. Moo tax Serigne bi teg leen nii mu leen teg, boole woon leen ci njabootu boppam yi, moom moo ko wax. Boo gisee tey ni ñu taxawee ci kër gi, barke Serigne Saliou Mbacké, maanaam jëfam gim ñuy jëfloo di ñu yóbbu Xelcom fii nga xamante ni si tey foofu la ñuy wax ne fa la wàccee di Xelcom, ñun ñoo ko fa njëkk yóbbu muy Taysirul Asir, jóge daara ja ñëw dalal ñu foofee si ziar gu ñu koy ziar. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën koo dollee ay tawféex. Waaw, ndax moom liñ ko yéenee danañ ko rafaatale nag ci kii mu fi bàyyi. Waaw, di ñaan suñu borom njaboot Serigne Saliou gi ñëpp ak ñëpp rek, kilifa yëpp, suñu borom sàmmal leen boppam. Serigne Saliou Khadim Rasoul, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf jëwriñ, yéen it ñu ngi leen di ziar baax, di sant ci déplacement bi waa Sénégal 7. Waaw, gis nañu liggéey bi ak yéene gi ngeen ci am. Yàlla na sunu borom motal ci yërmande Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou.
Nga baal nu présenté wu, yaay kan ak lan nga doon ci kër gi?
Waaw, Imam Malick Sylla lañ koy wax, di jëwriñu fondation Soppey Serigne Saliou zone Bawol, nga xam ne mooy zone bi féete Touba ak Darou Moussa ak Mbacké ak li ko wër, nekk ci kër Serigne Saliou.
Tey nu ñëw fii ci kër gi gannaaw bi nu la jaalee li nu bokk muy Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou Mbacké. Tey nga ñëw fii mu def secret gi daal di génn li nga xamante ni mooy wàcc liggéey. Tey nu ñëw fii gis kër gi fii nga xamante ni moom la ñuy wax Matlabul Fawzeyni, mbokku taalibe yi jalaw jalaw gi, waaye kenn ku ne yéene gi nga am ci moom, ñaan gi ak benn yi ñuy séddale, lan nga mën a wax fii ci kër gi?
Waaw, jërëjëf. Ki nga laaj muy Serigne Cheikh day koo xam ne bàyyi la woon ci ñun, waaye Serigne la woon ci ñun, kilifa la woon ci ñun, muy koo xam ne naam bi fi Serigne Saliou jógee ñun ñëpp ay tout tànk lañ woon, waaye mosuñoo yëg ñàkk fee nekkuk Serigne Saliou, ndax moom taxawaay bi mu taxawoon ci ndaw ñi ak taxawaay bi mu taxawoon ci daara yi. Kon ku mel noonu bu suñ borom defee mu def secret bi mu jógee fi si suñu bët, dana métti lool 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 lool. Xëy na ni ñu koy taxawee nii sax ñu si bëree bëri xol bu fees lañ koy defee ak lu munta ñàkk rek, waaye dana jafe lool ñu taxaw ne tey jii suñu sëriñ bi la ñuy ñaanal wala sëriñ bi la ñuy dëjël ak yooyu noonu, ndax dem gi daa bette lool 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 lool, dañ koo miinoon lool lu jege 20 at ñun ñëpp ñu nekk ak moom. Bi fi sëriñ bi jógee ba léegi 2007 ba léegi mu nekk ak ñun, féete ñu fépp nag, mate fépp. Serigne Saliou nekkoon ku am njariñ, ni ma ko doon waxee sànq rek, ma ne ci àdduna gisuma nit ku ëpp njariñ Serigne Cheikh Saliou. Lu tolloo ci ay donga lim bu toll noonu ci àdduna ku leen di dundal di leen jox añ reer ndékk amut. Kafe gi rek buñ koy xayma ci weer wu nekk ay millions la. Kenn nit ku tabax jumaa yu toll nii yi mu tabax amut ci àdduna. Kenn nit tamit koo xam ne dafa stade bii nii daf koo jënd def ko jumaay Serigne Saliou amut. Bépp jumaa ju mu tabax nit soxla woon na ko pour jëm faa def dara, station wala magasin wala dara, bu ko jëndee néegub yàlla la koy def. Kon ku mel noonu buñ ko ñàkkee tey ci jamono dana métti lool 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 lool, waaye day ñaan suñu borom defal ñu xolub muñ rek ba lépp lu mu fi bàyyi woon njaboot gi mu fi bàyyi ñu yeggale ko ci barkeb Serigne Saliou.
Ban jotaay nga mujj jotaay ak moom boo nu mën a nettali ci souvenir ak la fa xew ca jotaay ba, ndax dégg nañu ni lu ci bare ci ndigal yi ci yow mii la daan jaar, lu daan jëm ci ndongo yi?
Waaw, jataay yi moom wax dëgg yàlla bari na lool, sa souvenir yi bari na, waaye dafa am kàddu goo xam ne fii la ñu ko waxe woon, muy ñaan bu nangoo sono borom mbaar mi la toogal wax ñu ko daan na seen ñaan ko nangu da nga ko yëgul. Wax nañu tamit wax ju mujj ji mel na kuy tàggoog ñun di wax ne bëgg gi ngeen ma bëgg ak cofeel gi ngeen ma am ci man ak namm gi ngeen ma namm ci man la rawee. Fii la toogoon jàkkaarloog ñun daan ne vidéo bi yaakaar naa ñu ngi koy partagé barki dem ba léegi, damaa néeg a tàggoo ak yéen. Fii la ñu ko waxe woon, ci buntu bee la toogoon wax ñu. Day mel ne kon junj nañu boppam, junj nañu boppam, waaye nag teg nañu ci aw yoon, jàngal nañu, xam na jàngaloon nañu ne nit ku nekk bu dundee dana fi jóge, kul nafsin saa'iqatul mawt, waaye ñàkk giñ ko ñàkk rek moo metti, waaye yoon wi mu ñu teg yaakaar naa bu ñu ci tegoo rek ku ci nekk li suñ borom bëgg ci yow de nga ko am. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barke, te njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom teg leen loxo ba yéen a jamu amoon ak tool yi Xelcom yi nga xam ne murid yëpp seen xel loolu lay xalaat, ñu yóbbu liggéey fu kawe njot. Ndax kan moom fi sëñ Saliou bàyyi woon tool yi yóbbu na ko fa kawe, ndax daara joo dem tabaxaat na daara ci biir, ba ci daara ji nga xam ne fa la wàcc liggéey muy Taysiroul Assir, nga xam ne ba mu ko sanc ak léegi mu tut am at.
Mois de novembre passé la ko sanc, suñ borom def mu jóge fa, ñu ñoo fa njëkk a ziyaare. Dañ ko ñaanal suñ borom yokk ay leeram ci barkeb Serigne Saliou rek.
Jërëjëf, bég nañu bu baax. Waaye tamit aussi di gërëm Serigne Saliou mi nga xamante ni moo nu jàppandil li nga xamante ni mooy liggéey bi fii ci kër gi di kër Serigne Saliou, waaye Matlabul Fawzeyni fii di taarix loolu nga xamante ni fii la mbaam àll wala boog mbaam sëf dàqe la ko gaynde dàqe woon. Serigne bi toog fii di bind Matlabul Fawzeyni, mu ñëw teg ñaari loxoom yi wala tànk yi ci mbaggu sëriñ bi. Sëriñ bi daal di leen teqale ñoom ñaar, gaynde ga jaar ne, li nga xamante ni mooy mbaam bi jàll ne. Donc mucc googu yàlla na ko yàlla defal te dimbali nu ci lépp rek loo xam te ñaan nañ ko fi ci barke Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.